Maa yaayam. Su ma nee maay papam, maay yaayam, mën naa ne maa ko sanc Géejawaay.
Ma tegal leen. Déglu leen lii.
Ndax président Macky, bi ma nekkee son chargé de mission à l'époque au niveau de la primature, de même au niveau de l'Assemblée nationale, Yàlla def Ablaye Wade def li mu def, man dama démissionné ànd ak moom.
Déglu leen.
Mu woo ma ne ma demal Géejawaay, damay créer parti, ñu taxaw xeex. Non seulement bi ñu démissionné sax bañoon na, maa ngi ñoom Thérèse Faye ne woon nañu des fa, mais foon dem Grand Yoff, maa nag suma benn xarit, gorom la, ndax moom jabaram ñoo bokk ndey ak baay, Vieux Diop.
Déglu leen.
Bi mu ñuy gunge ba bi ñëwee, fekk mu dem jàkka ji julli ci, mu ñuy gunge bi ñu ñëwee ba ci tali bi, moom mu daal di dëpp, ñun ñu daal di dem. Fekk juste jour boobu sama téléphone dafa déchargé wu. Xam nga Yàlla bu dee dogal ay mbir, ndekete moom jàpp nañ ko, ramasse nañ ko, yorul pièce, te c'est un transitaire ADS la nekk di cadre. Ñu jël ko yóbbu. Bi ñu xëyee, bi ñu ko jëlee yóbbu, boole kook ay tokkatu yàmbaa yëpp paqueté. Daal di defeere.
Déglu leen. Déglu leen.
Man bi ma xëyee le lendemain ma yëg ko. Bi ma ñëwee police Grand Yoff ay 10 heures, ñu ne ma defeere nañ ko. Ma ne lii mënut a nekk. Ñu toog di xaar jugement. Yàlla def 2 jours, affaire bi am Rëbës, ñu dóor ko ñetti bal.
Déglu leen. Déglu leen.
Ñaar yi si ndigg li, benn bi ci loxo bi.
Déglu leen.
Bal yi si ndigg li dañoo mujj xottu biir bi pour mun koo génne. Sidiki Kaba dem na seeti ko.
Waxoon naa leen, déglu leen.
Ñoom ñu demandé woon ay aide ci première dame pour bëgg a faju. Comme Marème Faye dafay nekk, dafa nekk benn sénégalaise boo xamee ni day dimbali ñëpp, di jàppale ñëpp. Ñoom ñu ne dem nañ ba xam ni bëggatuñu Sidiki Kaba ñëw seet si leen, parce que boobu ba léegi ñu siy topp di daw, mënuñu am sax liberté provisoire pour dem faju ci. Ñu ne léegi nag dañoo bëgg a faju, faj bu ko jar mooy nañu première dame dimbali ñu faju.
Première dame kaso.
dem seeti leen, Dimbali leen pour ñu faju.
Voilà.
Léegi nag bi may wax, ma bëggoon a wax loolu première dame def, ma ni intervention bi première dame def ba Yàlla def ñoom ñu jël fa am liberté provisoire.
Intervention. Dégg nga ko.
Ñu jël ko amplifié ko.
Dégg leen, dégg ngeen.
Daal di wëlbati samay wax.
Ñi mu doon jaayandool.
Ne man dama ne première dame.
Déglu leen, ñi mu doon jaayandool drogue, biñ leen jàppee, comme lim leen wax nii, moom tuddee na ko ramasse. Déedéet, ñoom ñëpp la ñu jàppoon, moom dañ ko bàyyi parce que dafa am immunité parlementaire. Léegi mu wuti intervention au niveau de la première dame pour ñu bàyyi ñooñu ñu génn ci kaso bi. Déglu leen bu baax, ci fetalante boobu muy wax, moom la ndaw si doomam dee woon Géejawaay. Dinaa leen tegal ndaw si tamit, ngeen déglu ndaw si buy jooy doomam, ngeen déglu ma tuuti fetalante boobu muy wax ci biir kaso bi Rebeuss.
Am dafa génne ay nit ne si kaso bi nag. Te première dame bi Macky Sall accédé au pouvoir ba léegi, benn yoon laa ko mës a gis, te Màkk la ñu daje muy daaw. Ñoom nag ñu doon ma santaloo première dame ci geste bu rafet boobu, yaayam ak Vieux Diop. Te Vieux Diop daf ma woo ci jour plénière bi, dama ko fàttali. May ñëw nag pour profiter ci occasion bi, ñu ne ñu 3 minutes laa am, 3 minutes ma bëgg ci sant première dame, Bëgg ci laaj le ministre de la justice Sidiki Kaba, ñooñu seen état de santé, état bi yan matukaay la si jël.
Ci justice déglu.
Far nag wax ji rëcc ma, ma ni première dame intervenir.
Wax ji daf ko rëcc.
Ba noonu ñoom après ba ñoom ba ñu génn.
Faux billets yi daf ko rëcc, wax ji daf ko Déglu.
Ñoom ñu ne nag man dama ne première dame boo ko génnee nangam ak nangam. Première dame ñoo dem newul ci Sénégal. Bi ma xëyee, benn journal boo xamee ni Sénégal yi sax duñ ko lire moo ci bind lu ndaw. Te def ne Bougazelli bi muy wax dafa def erreur, moo tax Abdou Mbow rectifié ko. Benn waay bu nekk ci benn télé.
Erreur, erreur à la justice
Ku ne xam na ni sax saa jógu wax na ko, kenn xamul comédien la, kenn xamul lu mu doon. Daal di jël wax ci la mu waxoon. Même moom naroon naa ko yóbbu ci yoon parce que su ne damaa wax a wax ba ñu tënk ma.
Moom ku ko neex la yóbbu ci yoon.
Mais man Mais man musuma wax di jëw sama patron.
Moom yoon.
Man musuma sosal président de la République.
Macky Sall mooy patron. Macky Sall mooy patron nee na.
Man Première dame musuma recevoir ba génn di ko sosal. Yooyu yëpp mi ngi fi ci mu ci def ba président di ko daw, nangootu ko recevoir, kenn nangootu ko recevoir. Léegi nag mu jël amplifié affaire boobu, yóbbu ko foo xamee ni yaakaar ni mën na maa yàq. Mais xam nga Yàlla su dee defar day mel ni day yàq. Sénégalais yu ko dégg xam nañu ni amul sax solo. Am na si seen benn collègue journaliste tamit bu ma woo Ne ma diw sax nee na ma naa ci wax.
Déglu leen lii.
Ma ne ko comme moom dafay politique làqatu, amaguma jotam, parce que ñaari niveau yi tolloowuñu, du maag moom, ñaari niveau yi tolloowuñu. Mais li wér te wóor, bis bu attaqué président Macky Sall keroog dina tal leneen.
Parce que man tamit am naa ay éléments yoo xam ne arme laa koy def pour xeex ak moom.
Ay éléments. Ay éléments.
Te mën naa yëngal dëkk bi.
Dégg nga lii.
Comme ni ko gars yi di defee.
Mën na yëngal dëkk.
Am naa ay enregistrement yoo xam ne saa waay bu ma ko dugal ci internet bi, dëkk bi tàkk. Waaw, ay enregistrement yu doy waar.
Déglu leen.
Yoo xam ne fa muy liggéey la ko waxee.
Écoutez bien.
Wallahi azim, ñoom ñaar si ñoom bi ma leen ko tegalee dañoo jàpp seen gémmiñ. Tegal naa ko ñaar si ñoom, am na samay xarit yu ko dégg. Léegi nag li fi nekk.
Dafay am ay enregistrement nee na, déglu leen.
Ma xamal ko ni man mënumaa yàq. Parce que man benn bi si jiitu mooy am naa ñaani waajur, làq naa sama ñaanu papa ma ni mu faatu, sama yaay gërëm na ma, Serigne Saliou gërëm na ma, ndax lu mu bon bon teg na sama loxo bi na ma maa ngi ñaan si Serigne Touba doo yàqu te doo yàqule. Loolu am naa ko ci Serigne Saliou.
Déglul masiba.
Kon moom mënumaa yàq. Bi ñu xëyee le lendemain la ma am ñu ma woo, damay fàtte seen groupe de kii bi.
Déglu leen.
Dama yow ren yow la ñu nommé meilleur homme politique de la
Dañuy takkal sëriñ si gis nga leen, tu as vu. Vous entendez ce que j'ai dit.
Corridor bi yow lañ koy jox Le 11 février Sorano. Nga xam ni gis nga xam ni am na si ñoo xamee ni kenn du leen laal, te pourtant xajuma ci kawam politiquement, xajuma ci kawam, wallahi azim, xajuma ci kawam, ku dul moom sax xajuma ci kawam, maasuma ak moom. Mais nag dama xam ni àdduna amul solo, parce que nguur goo gis dafay jeex, te bëgg naa bu ëllëgee bu ma dajeeg moom mu xool ma, mu xool ma, du ma rus. Mais nag sur le plan politique, bu dee day politique bu cëppeelu ci géew bi moom, man contre président Macky Sall, contre suñu parti, man dina jàkkaarloo man. Te fii moom xaw ma fan, mais fii si Guédiawaye lu Yàlla def la, du ay baax ku doy dara, Yàlla dogal lool ci man. Fii ku ma ko àndul doo ko gañe ak koo mën a doon, parce que li tax ngay gañe mooy commune Golf Sud, te je suis le coordonnateur, te j'ai monté 74 comités, mën naa leen génneel carte yëpp ngeen teg seen bët.
74 comité la moon.
Signé Mbaye Ndiaye Badji Macky Sall.
Lépp ci faux billets yi ak caaxaan
Ci comité yooyu benn bu ci nekk maa ngi lay suuxat. D'ailleurs léegi lañ ma woo ma permanence ma nga fees del.
Mu ne ku ne Déglu leen.
Te responsable Kon donc kooku yooyu muy def noonu day yàq deru journaliste, day chantage, day taxawaalu ci buntu directeur yi, day taxawaalu ci buntu ministère yi, yaa ngi dégg, di utiliser rajo boobu, yaa ngi dégg, di ci wayaan, di utiliser rajo boobu pour di ci xas nit mbaa di ci saaga nit.
Ku ne mi ngi lay suuxat. Déglu leen. Déglu leen. Un simple député. Nee na mi ngi suuxat
Mais man bis bu ma saagaa ci rajo ah ma jaar si sama tur, loolu moom beneen affaire la. Waaw, moo tax ce journaliste là mi ngi yàq deru journaliste yi.
Ahmed Aïdara.
Kenn xamul comédie lay def, kenn xamul lu muy def. Xam nga mooy revue de presse, jarul ngay commentaire sax. Waxal li ñu bind rek. Ay ngeen baal ma ci wax ji, revue de presse mel ni mbaam mu fër.
Voilà.
Ah di yuuxu.
Da koy nee na da koy menacé yóbbu kaso. Ahmed Aïdara.
Loolu man loolu yàqu ma. Te ay revue de presse man tiitalu ma, xam nga man ngelaw këfu ma. Man maay koo xamee ni mën naa dékku lu ne.
Moom moo doon dékku, mën na dékku lu ne, waaye démb mi ngi jooy.
Lépp loo ma sànni mën naa ko dékku, mais bu ma la sànnee rek nga xam ne sànni naa la.
Mën na dékku lu ne.
Man ay revue de presse yi man yëngalu ma ak di bind ci man nii yëngalu ma.
Déglu leen.
Mais képp kuy bind ci man rek bindal li nga xam ne ni moom mooy yoon. Mais ku bind ci man loo xam ne amut, dama yor jabar, yor soxna, dama yor ay doom, dama yor ay soxna, yor ay doom, sama yaay ne fi, samay sœur ne fi, samay frère ne fi, samay am di jàmm ne fi, samay dëkkandoo ne fi. Du ma nangu kenn di utiliser sa plume wala sa micro naan da may jéem a yàq.
Dégg ngeen lii, yéen a ngi déglu Bougazelli, déglu leen Bougazelli.
Ñooñu amuñu ay argument. Tànnal Wattu Sénégal, manko Wattu Sénégal, manko suuxal Sénégal par manko tasaaroo léegi. Ñooñu jëlal bopp par bopp ña fa nekk ñëpp. Du Abdou Mbaye, du Malick Gakou, du Mamadou Lamine Diallo, du kenn ci ñoom koy jël teg leen teg président Macky Sall. Y a pas photo. Président du seen morom. Mais Abdou Mbaye tey su ma gisee tey muy taxaw naan maa ngi dem Wattu Sénégal, damay rus. Abdou Mbaye bu ñu naan sax président Macky Sall moo tax ñu xam ko. Abdou Mbaye xamul woon fii sa papa la, dafa judd papaam yor teraanga, mu ne ci banque di liggéey. Président Macky Sall ñëw teg ko sama wetu kay, mu ñëw nag bloqué réew mi. C'est ça le problème. Abdou Mbaye, Macky Sall dafa ñëw jël ko am ci moom confiance pour mu doxal réew mi. Abdou Mbaye ñëw bloqué réew mi, dara doxul, ñëpp sentir dëkk bi ni mun dëgëree, lépp moom la. Parce que moom dafa ñëw wane ni moom c'est un banquier, day dajale économie xam nangam nangam, or que boobu mi ngi rey sénégalais yi. Bi président xamee ni nag moom dañ koo fal pour mu dimbali sénégalais yi, pour mu liggéey réew mi, ci la ne kii su ma ko fi jëlee dara du dox. Ci la ko jëlee sànni fële. Mais yëf yi commencé dox bi Mimi Touré ñëwee ba di Mahammed Boun Abdallah Dionne ñëw, ku ne léegi yaa ngi sant Sénégal, yaa ngi ci sant sa bopp. Loolu la président Macky Sall bëggoon. Quant à Malick Gakou, musul dégg ministre. Président Macky Sall ñëw jox ko ministre des sports, mu nekk fa def fa résultat. Ku ne xam ne ni def fa résultat. Mu ñëw jox ko ministre du commerce.
Mu jéem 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 tële. Président dàq ko, moom moo démissionné boppam parce que xam na ni liñ ko jox xamu ko. Mu sukkandiku ci ni moom ak Abdou Mbaye, xëy na peut-être Abdou Mbaye da koy xeex nangam ak nangam, moo tax ñoom ñaar su ma leen gisee ñu ànd man avec.
Dama bëgg a teg affaire terre bi.
Benn waay bu nekk ci benn télé.
Déglu leen.
Ci benn rajo, ku ne xam na ni sax saa ñoogu wax na ko, kenn xamul comédien la, kenn xamul lu mu doon.
Voilà.
Daal di jël wax ci la mu waxoon, même moom naroon naa ko yóbbu ci yoon parce que su ne damaa wax a wax ba ñu tënk ma. Mais man musuma wax di jëw sama patron, man musuma sosal président de la République, man première dame musuma recevoir ma génn di ko sosal. Yooyu yëpp ñu ngi fi ñu ci def ba président di ko daw, nangootu ko recevoir, kenn nangootu ko recevoir.
Jéggal leen ma.
Ma ne ko mais lan moo tax bindoo ko? Munu ma duma ko bind parce que damay xam ne li muy wax amut. Ma ne ko li wér te wóor, journaliste bu ci bind ci man loo xamee ni du dëgg, wallahi azim, nit mënuñoo tàqale lu dul tribunal. Dina ma jaral ma jaay li ma am lépp, bu laajee ma jël 10 avocat, dinaa ko jël ba am dëgg ci kawam. Mënoon nga ko bind, ma jàkkaarloog moom. Su ma defee lu baax ma war koo ngeen war ko bind, bind leen ko. Su ma defee lu bon, bind leen ko, ndax xam naa ni ku judd ba toll fi nga toll mu soo mooy sa borom, am naa yaakaar ni du tey ngay jékki saa rek bëgg bon. Bi mu waxee loolu, ma jël loolu close. Mu nekk un politicien bu làqatu ci benn mouvement di dox doxam, am na lu mu bëgg, am na ci droit, sénégalais la, su ko neexee laaj. Yàlla def bi ma jëlee parole au niveau de l'Assemblée nationale, bi may wax ma dama ni man maa ngi sant Marème Faye parce que dafa am suma benn xarit boo xam ni dama ko demoon seeti Grand Yoff, te là ce qui est grave, mais ñoom dañoo bind ni sama xarit boobu dafa yoroon yàmba ñëw sama kër. Koo xamee ne yow xamoon sax lu yàmba may mel, dinaa ànd kuy tox yàmba bu dul dara. Serigne Saliou ñu ma yar, def ci man mbaax, def ci man jub, def ci man xam àdduna. Musuma xam nu yàmba mel, musuma xam nu sàngara mel, musuma mooy sama borom ci wàllu soxna suma takkul. Ku mel noonu, ku sete noonu, nga bëgg a xëy xëy bëgg koo yàq, c'est impossible, mënul nekk. Yàlla def bi ma demee seeti ko, mu di ma gunge. Bi may gunge, comme moom fi mu dëkk sama oto mënu fa woon dem Grand Yoff, maa dox suma benn xarit, gorom la, ndax moom jabaram ñoo bokk ndey ak baay, vieux.